Suma gaay,
Yaya Kolo Touré rab bi sant naa ko yóbbu na ma fu ne. Am na fan sa saraxule min na fi na noo xure. Tu n'arriveras pas en essayant. Je vais tout niquer Tu connais qui nous connaît pas.
bande fainéant.
Yaa ko wol bin fal mu gën a
Sama gaay, loo dressing ñëwee, looy ñëwee rek di reetaan gaay.
Dëmm doome raami ñoo fi fees ñun la paaga tabaski noonu yaa ngi dee. Ku fi ñeme dañ la dee nekkul fi ku fi li du la dee.
Sama gaay, Si loo leen nekk?
Warul ni naxa naxa si biir géej képp kuy sikk sàkk su dikkee ñu wan ko ni yëfi ñu ko ni bul dee.
Dama bëgg ñu waxtaan ci kaay kaay.
Tax ñu sax si yoonu yokkute.
TikTok, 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 TikTok. Yaa ngi leer de. Waa gis nga, yaa ngi sant de. Taxa nuyu naa la de boy, yaa ngi cool. Ba waa bu ñu yeggee 130 wala 140 ñu commencé. Dama bëgg ñu waxtaan ci cas bi tey quoi. D'abord dama bëgg ci commentaire yi ngeen wax ma noo leen gisee son bi, voilà, la moo leen gën a neex ci son bi, genre affaire yu mel noonu. Comme ça on va discuter ensemble. Moo ngi tolloo, waaw, mooy cool de boy. Le new son c'est quand? Mooy yéen yaakamti nga de mooy yow 2 semaines laa la, ça fait 2 semaines ma génne la benn kii, nga may laajaat beneen léegi. Sénégal plus noo suma dara, jox leen ma xaalis. Defal son ak Ngaaka Blindé s'il te plaît. Ah mais yàlla baax na, yàlla baax na. Ah namm nañ la de sus, maa leen raw. Mais bàyyi sika bi nu mu demee, ban sika la noonu? Bu dee lii ngay wax, lii du cicatrice, lii judduwaale la. Après la gars yi di comp fi laay punchline yi, punchline yi, ban punchline? Bindal leen ma yéen yan mesure ñoo leen gën a neex ci son bi. Ba yàgg teg son bu neex bi laay. Je vois que des mecs ici, non, jigéen ñi ñoo ngi fi, dañ bindul quoi. Ñoom ci suuf lañuy nekk di demander ay pour dugg. Mysterio Design dimbali ñu. Mysterio, gaawal monter sunu vidéo yi, moo gën sa yi ngay def nii. Copain zo daala bro, doo ma jël. Non non, du ma la jël man yoon. Yaa ngi leer, waaw, maa ngi def leer say kala ndax macha allah waay joxuñu la dara. Ana sa arnaqueur bi booy kooku gisatuma ko. Ak bés lañu bëgg waaye nag si xew la maire yi di investir. Ah mais ça c'est très vrai. Ah maire yi li ñuy investir si xew, bu ñu ko investir woon si seen doom yi gaay mooy loolu de. Bon man ab bon je vais essayer de vous dinaa essayer expliquer leen son bi partant du premier couplet ba kii bi. Ama wàññi son bi tuuti. Ok, vu que fii bëriwul gars yi ay émission yoo xam ne dañuy teg son wu gars yi di ko décortiquer barre par barre. Fii gars yi daal lu ñu gën a sawar mooy yee diw sànni na kii pic, diw saaga na ndey kii. Ñoom ci yooyu lañ gën a sawar quoi. Man su ma defee sama son, je vais faire ma propre chronique. Sama ay fans dinaa leen leeralal sama bopp son yi. Donc voilà, comme ni ma ko defee woon ci son bële, ni ma ko defee woon ci acte 1 bi, acte 2 bi. Bon, acte 2 bi son bi K la tudd. Bon, K K K. Idée générale son bi mooy maanaam K comme liñ koy waxee rek, booy kaay ma kaala lii, booy tey la mooy kaa bi, tu vois, nekk di waxtaan wala di détail ci ay affaires yoo xam ne peut-être que ça nous concerne pas directement, wala peut-être que vie privée jàmbur la, xam nga, wala peut-être lenn loo xam ne la du ñu jëme fenn la, loo xam ne dañ ciy wax nii nii rek pour perdre ci temps, mais après ça nous mène nulle part, tu vois. Donc voilà, loolu moo taxoon ma def cas bi. Son bi en idée générale bi loolu la woon. Léegi buñ commencé premier couplet bi, ñoo ngi commencé, maa ngi wax naan Bul ragal dëgg, yor jikko semelle. Donc juste pour dire que bul ragal dëgg en fait, bul ragal dëgg, yor jikko semelle. Semelle mooy li nekk ci suufu dàll. Donc chaque jour dañ ciy dëgg di dem, dëgg di dem pour punchline. Bul ragal dëgg, yor jikko semelle, kenn mënul wéeru ci sa takk ndeer. Kenn mënul wéeru ci sa takk ndeer, maanaam yow ki nga teg sa bopp wala ki ngay ki ki nga ki nga bëgg, ki ngay bëgg a nduróol wala nit ki ngay afficher alors que nekkoo kooku, kooku mënoo wéeru ci personnage boobu noonu parce que du dëgër, parce que c'est pas toi, ça va te mener nulle part, tu vois. Moo tax ma ne kenn mënul wéeru ci sa takk ndeer. Tey la sa life ci ay bësu semaine na jur xalaat boo dee tëdd sa xel. Donc voilà, tey jii nii comme boo amee sa soxna tey, boo leen tëddee da ngay bëgg voilà mu jur doom. Donc après comme figure boobu laa utiliser pour wax ne na jur xalaat boo dee tëddee sa xel. Bu fekkee sa xel ngay tëddee aussi, boo yeewoo na ngay màgg ci xel, nay jur ay xalaat. Donc voilà, na jur xalaat boo dee tëddee sa xel. Tey la sa life ci ay bësu semaine na jur nu mel sa gel doonagul sa jabar, tontoo sa jabar doonatul sa gel. Foofu maa ngi wax nu mel sa gel doonagul sa jabar, ak sa gel loo leen am affinité, ak sa gel lu mu sori ci yow, ak sa gel lu mu mënti mel ci yow tamit, doonagul sa jabar quoi, tu vois. Mënul neex ba mu doon sa jabar. Donc li la lew ci sa jabar mënul la lew ci sa gel. Après ma ñëw feneen fi ma ne tonton sa jabar doonatul sa gel. Maanaam yow sa jabar tamit ak nu mu mënti demee ak lu mënti xew, mënatoo ko traité comme ni nga doon traité sa gel en fait. Donc jabar jabar la, gel gel la. Donc juste pour xaw a laalaale tuuti ci quelques scandales yi fi jotoon am entre hommes mariés, entre femmes mariées, entre voilà genre affaire yooyu noonu. Moo tax ma waxee noonu. Tonton sa jabar doonatul sa gel, daa am ñuy jóg am ñuy tëddi fajar, waxoo lu gën nelaw mënoo ma yee. Moo waxee daa am ñuy jóg am ñuy tëddi fajar ba foofu maa ngi fa bëgg a wax ne am na am daa am mbir yoo xam ne mbir bu nekk ak ñi si gën a yeewu ñeneen ñi en fait. Donc moo tax ma jël fajar bi, ma ne am na ñu siy jóg, am na ñu siy tëddi. Maanaam fajar bi mooy sujet bi, mais sujet boobu noonu am na ñoo xam ne dañ ciy yeewu, mais am na ñeneen ñoo xam ne dañ ciy nelaw, te sujet yëpp la. Donc nit maanaam pour introduire wax ne nit mënul maîtriser lépp en fait. Donc day am foo xam ne fa ngay gën a am ay connaissances que feneen, xam nga, ak feneen foo xam ne keneen moo la fa ëpp ay connaissances. Donc daa am ñuy jug am ñuy tëddi fajar, waxoo lu gën nelaw mënoo ma yee, ça c'est évident. Donc voilà, comme ñun bu ñuy rap suñu yenn son yi dañuy wax ne dañuy bëgg a yee ñi ñuy déglu, xam nga, dañuy bëgg a yee ay nit à travers suñu ay son. Donc bu ma nee waxoo lu gën nelaw mënoo ma yee, donc nit ku la fekk ne daf lay yee te lim lay wax gënul ay nelaw tamit mënu la yee en fait. Bu la fekkee tu es inconscient te lim lay wax mënu la jariñ aussi, da lay gën a plonger ci sa inconscience rek. So foofu noonu loolu laa fa bëggoon wax, waxoo lu gën nelaw mënoo ma yee. Après ma ne reewande yére ci armoire la rek, soxor doon feebar bu amul remède, barke du jëmm ci bu mu nekk feeñ, gaayen mooy dëmm buy siram tu lekk. Reewande yére la, yére ci armoire la rek, loolu dañ koy yàgg di wax, mooy maanaam ñëpp a réew, mais daa am ñoo xam ne dañoo jël décision di ko afficher wala di ko jaay nit ñi, ak ñoo xam ne dañoo jël seen reewande ñu denc ko ba fi nga xamee ne fa la ñu war a mën a wanee reewande, ñu wanee ko foofu noonu. Léegi voilà, loolu laa wax, ma ne reewande yére ci armoire la rek, soxor doon feebar bu amul remède. Xam nga soxor feebar la en fait, parce que iñaan moom nit moo koy, nit mooy gis nit nii rek defu ko dara, wala mu gis ko muy dem rek mu soxoree ko, xam nga. Loolu mooy waral yenn wax yi ñuy wax ci yenn nit yi, xam nga, ngay gis nit dugal benn affaire koo xam ne seexoo ko, xamoo ko, xamoo vrai vie am, xamoo nit ki, ngay ñëw ci ay commentaire am di wax ay yenn affaire yoo xam ne rafetul, naayisul, xam nga. Voilà quoi, wala ngay nekk ñi nekk ci réseau yi wala nekk ci kii di wax ay affaires yu réewande, xam nga, di ko jéem a jaay. C'est pas parce que dañoo gën a réew nit ñi, mais dañoo gën a nekk ay fas nit ñi en fait. Dañoo gën a ñàkk nit ñi en fait, mais du question de dañoo gën a réew nit ñi. Moo tax ma ne réewande yére sa armoire la rek. Soxor doon feebar bu amul remède, barke du jëmm ci bu mu nekk feeñ. Xam nga barke tey jii nii di nga gis ñaari nit par exemple, kii day am xaalis, ñoom ñaar ñëpp dañuy am xaalis, mais kenn ki xaalisam mooy ëpp njariñ que xaalisu keneen ki. Kooku mën nañ ne moo ëpp barke keneen ki. Mais barke du loo xam ne nit ñi dañ koy gis, c'est pas quelque chose boo xam ne dafa am nataal en fait si nit nga koy gis ne ah kii kat barkeem fii la féete fii, mais bu nekkee ci nit ki day feeñ.
Parce que à travers ay actam si la barke bi di feeñ. So moo tax ma ne barke du jëmm si bu mu nekk feeñ, gaayen mooy dëmm bu si ram du lekk. Dañuy wax naan gaayen dëmm la, xam nga, parce que ñu ngi wax foofu noonu naan parfois ñi nga xam ne dañuy ñëw di ànd ak yow noonu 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 rek, xam nga, boo xoolee ba ci biir te boo xoolee ba ci biir bëgguñu la en fait, xam nga, ñooñ ñooy toogee feneen di la kaa, xam nga, ñooñ ñooy dem feneen di fa yóbbu loo xam ne yow yéen ñaar yéen a ko dund, ñuy dem feneen di ko fa yóbbu di la kaa foofu noonu, xam nga. Moo tax ma ne gaayen mooy dëmm buy siramtu lekk, parce que bu fekkoon dafa ñëw won la ne dafa ñëw pour coob la rek, yow doo ko doonoo ko tijjil sa bopp, xam nga, mais day mel ni mu gis coob bi di ko siramtu. Voilà, moo tax ma ne gaayen mooy dëmm buy siramtu lekk. Ma ne ku sori ci yow rek sa xol la jegee. Nit bu soree ci yow da ngay dégg ñu ne kii dafa sori ci man, dafa sori ci yow parce que sa xol la jege, parce que da nga ko def ci sa biir xol. Ñu ne ku sori ci yow sa xol la jege. Xam-xam moo précédé ABCD. Am savoir vivre du empêcher des faudra pas te laisser faire par ñi am laisser faire. Xam nga, foofu maa ngi naan ku sori ci yow rek sa xol la jege, xam-xam moo précédé ABCD, xam-xam moo précédé ABCD. Xam nga, parce que fii am na ñoo xam ne ba léegi dañoo foog ne, am na ñoo xam ne ba léegi dañoo foog ne xam-xam ci école rek nga ko mën a amee, xam nga. Mais man personnellement mën naa ne lu ma mbedd jàngal wala lu ma am expérience ci sama life, xam nga, moo ëpp fuuf lu ma apporter côté xam-xam que école. École am na lu ma apporter, mais lu expérience bu ma am ci life bi moo ëpp lu ma apporter. Donc moo tax ma ne xam-xam moo précédé ABCD, parce que avant école di ñëw tamit ay boroom xam-xam ñoo ngi woon, amoon nañ fi. Xam-xam moo précédé ABCD. Am savoir vivre du empêcher des faudra pas laisser faire par ñi am laisser faire, faudra pas te laisser faire par ñi am laisser faire. Xam nga, même bu fekkee da nga nekk benn position boo xam ne mayu la ngay def yenn affaires yi tamit, c'est pas une raison pour nga bàyyi yeneen nit ñi di la te piétiner wala te marcher dessus, tu vois. Faudra pas laisser faire par ñi am laisser faire. Lu marathon dépense la paye di compétir, si xew la maire yi di investir, tenue bu orange di ñoddi fii, waxal lu am solo duñ la may crédit. Fii maa ngi dugg foo xam ne instant maa ngi dugg carrément di wax ne maa ngi commencé laal ci yi nga xam ne moom lañ waroon gën a mën a wax, wala si yi nga xam ne moom lañ waroon gën a mën a focus, concentré wu que si yi nga xam ne si la ñuy nekk di détail. Xam nga, moo tax ma ne si xew nu ma ko waxatee sax, si xew la mairie di investir, xam nga, si xew la mairie di investir, parce que fii nii mën naa ne ñun ñëpp suñu yaay yi gars yi dañuy dajale dajale dajale, bu xew ñëwee ñu ñëw tuur ko, xam nga, lang, xam nga, genre affaire yooyu noonu. Te peut-être que loolu noonu xajoon na peut-être si seen ay doom, xam nga. Bien vrai que benn coutume boo xam ne pour suñu dëkk la, mais tey jii nii am na ñu bari ñoo xam ne loolu noonu, ne serait-ce ku nekk bu ko téye woon rek, après nga xool benn business pour sa doom nga def ko ci tamit, doon na ko aider. So foofu laay waxee ma ne dépense la paay kii, marathon dépense la paay di compétir. Xam nga, vu qu'on est dans un pays pauvre, chaque jour da ngay dégg même boobu noonu, damay xëy di daw dépense, xam nga, damay xëy di daw dépense, di daw dépense, damay daaxi dépense. Dépense moom xam naa war na gaaw, mais chaque jour paay ñu ngi koy daaki ji. So foofu loolu la. Après ma ne si xew la mairie di investir, tenue bu orange di ñoddi free, wootal lu am solo duñ la may crédit. Bon, man mën naa ne man moom si son bi yëpp foofu moom moo ci gën a xóot, moo ci gën a xóot, même si ça paraît simple, parce que bu ma nee tenue bu orange di ñoddi free, wootal lu am solo duñ la may crédit, maa ngi wax que tenue bu orange di ñoddi free. Déjà boo nekkee prisonnier, en général tenue bu orange lañ lay solloo, mooy wane que yow mii tu es prisonnier quoi. Xam nga, tenue bu orange di ñoddi free, léegi prisonnier boobu noonu moom moo ngi ñoddi que dafa libre, xam nga. Après ma ne waxal lu am solo duñ la may crédit, maanaam tey jii nii nu ma ko mën a résumer mu gaaw sax, tenue bu orange di ñoddi free, wootal lu am solo duñ la may crédit. Maanaam tey da ngay nekk ci benn rôle boo xam ne, wala da ngay nekk ci benn, am na ñoo xam ne dañoo foog ne ñoom Yàlla da leen a wàcc ci suuf pour ñuy juger nit ñi en fait. Ñoom loolu lañ foog, que lu ñu gis dañoo war a ñëw toog ñu ne non, diw lii la waroon def, diw warul woon def lii, xam nga, diw ni mu defee lii. Pour ñoom loolu noonu ñoom la appartenir, alors que ñoom ak ñeneen ñi nekk di juger ñoo yem. Ñoom ñëpp fii nii life bi nee nañ fii nii du dëkkuwaay, xam nga, fii prison la en fait, fële mooy paradis. Ñee ñoo nekk ci dëgg, ñun ñoo nekk ci fen. Moo tax ma ne tenue bu orange di ñoddi free, yow liberté bi ngay ñoddi mooy liberté bi nga xam ne mën nga juger nit ñi. Après ma ne waxal lu am solo duñ la may crédit.
Ñu bëri lu leen di pousser ci loolu mooy tey jii nii da ngay gis koo xam ne day toog muy wax ci loo xam ne dafa am njariñ, xam nga, loo xam ne mën naa aider nit ñi ñu avancer lu wala ci ay vrai sujet, mais kenn du leen déglu, kenn du leen may importance. Mais boo nekkee di wax ci ay futilité wala yenn affaires yoo xam ne voilà, gars yi ci la ñuy gën a focus, te loolu ci domaine yëpp la fii nii Sénégal. So voilà, Tony bu Orange ñoo di fi wax lu am solo, duñ la may crédit. Mënuñu demal suñu bopp ba léegi ndax ku nekk keneen lay lijjanti. Ñiñ fi teg lijjanti seen bopp rek, ñun Yàlla rek moo ñu mën lijjanti. Voilà, ma ne ñun ba léegi mënuñu demal suñu bopp parce que ku nekk keneen lay lijjanti, c'est simple. Xam nga, tey jii nii ñu bëri temps bi ñuy jël di ko concentré par exemple ci problème mu beneen personne, naan diw li mu def nii, nga jël benn 2 heures de temps nga ciy débattre kii li mu def nii, li mu dugg fii nii. Loolu boo ko toogoon ci sa bopp nga xalaat ci sa ay propre projet, nga toog nga xalaat ci sa ay projet, xool nan nga jëmalee sa bopp kanam, defe naa loolu doon na la gën a aider pour nga avancer que nga toog di détail ci ay yëfu jàmbur. Xam nga, moo tax moo waxee foofu noonu mënuñu demal suñu bopp ba léegi ndax ku nekk keneen lay lijjanti. Léegi pendant ce temps ñun ñu toog di lijjanti wante suñu biir, ñun ñiñ fi teg pour ñu lijjanti ñu, ñoom ñoo ngi lijjanti seen bopp. Xam nga, ñoom ñoo ngi ci kaw yor suñu xaalis, ñoom ñu ngi ci kaw yor suñu xaalis, di lekk suñu xaalis, di pasar pasaree suñu xaalis, di def lu leen neex. Après moo tax ma ne en fin de compte ñun Yàlla rek moo ñu mën a lijjanti. Xam nga, Yàlla rek moo ñu mën a lijjanti. Comme li moo laa doon wax rek, mu ne fii moom àndul ak man, nee na fii boo bu fi Yàlla ñëwoon sax ak gouvernement am gayen mooy loolu. Après nag refrain bi, j'ai fait simple refrain bi pour mu captif, pour mu captivant en fait. Donc j'ai fait: dañ ñeme kaa, xëy di wër kaa pour doon avocat, te ñun rek doy nañu kaa. Tu vois, ma ñëwaat ci refrain, ma doon ñëw ci kaa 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 kaa, maanaam pour wax ka ne ñun dañ ñeme kaa en fait, dañu bëgg di waxtaanee ay affaires yoo xam ne voilà, peut-être que ça ne concerne pas et tout, dañ ko ñeme, dañ siy sawar di ci wax. Donc dañ ñeme kaa, xëy di wër kaa. Am na ñoo xam ne, pas tout le monde, mais am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon di wër si lu ñu wax. Ñun ñëpp xam nañ koo xam ne chaque jour day xëy di dugg ci kër yi, di toog di jéem a dajale lu mu mën a wax. Donc xëy di wër kaa pour doon avocat, te ñun rek doy nañu kaa. Xam nga, xëy di wër kaa pour am loo si loo wax ne yow da ngay défendre nit kii nii, da ngay condamner kële, xam nga, pour nekk ci rôle avocat bi, te ñun rek doy nañu kaa. Te boo xoolee ñun ñii ñëpp, ku nekk am nga ay problème ñoo war a régler. Xam nga, ñun ñii ñëpp ku nekk am nga lu la doy. Xam nga, voilà quoi, ci refrain bi c'était simple comme noonu. Léegi deuxième couplet bi ma ñëw ne: xam-xam ci lépp, débat bu ñëw grain de sel di nga ci sànni, yaa ñàkk xorom. Xam nga, xam-xam ci lépp, mais am na ñoo xam ne ñoom lépp domaine yëpp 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 ay expert lañ ci loo mënti indi. Tey jii nii am na ñoo xam ne boo toogoon ak ñoom, boo leen nee rap, ñu ne la waay man raboon naa nii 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 nii. Nga ne leen football, ñu ne la waay football nekkoon naa arbitre nii. Nga ne leen mbër, ñu ne waay man nekkoon naa CNG. Xam nga, nga ne leen basket, ñu ne waay man LeBron James sama tonton la, genre truc yooyu noonu, xam-xam ci lépp. Après ma ne débat bu ñëw grain de sel di ci sànni, yaa ñàkk xorom, parce que des fois c'est bon de se taire aussi, surtout boo xamul, boo maîtriser wul ci li nit ñi di wax. Des fois c'est bon de se taire. Xam nga, moo tax moo waxee loolu: débat bu ñëw grain de sel di nga ci sànni, yaa ñàkk xorom. Grain de sel, ñàkk xorom. Donc foofu benn punchline bu ma def la: grain de sel di nga ci sànni, yaa ñàkk xorom. Comme leer ci leer, wax dëgg foo ko warul waxee mën na tee dëgg ji feeñ. Comme leer ci leer, tey jii nii boo jëlee lu benn lumière, nga ñëw tegaat ci beneen lumière, xam nga, ñaari lumière yu weex, leer ci leer, benn lumière bi ni mu waroon feeñee du feeñee noonu. Bu fekkoon ci lëndëm la lay gën a fës. Moo tax ma ne comme leer ci leer, wax dëgg foo ko warul waxee mën na tee dëgg ji feeñ. Xam nga, dëgg dëgg dëgg, wax dëgg baax na, mais tamit dafa am moment boo koy waxee pour mu am impact. Xam nga, moo tax ma ne wax dëgg foo ko warul waxee mën na tee dëgg ji feeñ. Wax dëgg foo ko warul waxee mën na tee dëgg ji feeñ. Ba xaaral ma xoolaat sama couplet bi. Waaw, lu ñëpp di wax ni nga nee nañ mooy dëgg, mais boo seetee wax ji ci kenn lañ lay njëkk. Xam nga, ñu ne lu ñëpp di wax fii, dañuy wax ne li ñëpp wax mooy dëgg. Xam nga, mën nga dégg benn affaire ci kii, dégg kee waxaat ko, dégg kee waxaat ko, nga dégg 20 personnes, 30 personnes wax même chose, nga ne mooy dëgg. Mais même si 30 personnes ñoo wax même chose boobu noonu, même chose boobu ñu wax ci benn nit kese la jóge, ce qui veut dire que benn nit boobu noonu mu jóge, bu fekkee dafa fen, kon 30 personnes yooyu ñooñu ñëpp ñu ngi ci erreur. Tu comprends?
Donc toujours ñu ngi si toujours nag si concept cas bi, mooy si cas comme par exemple tey jii nii, bu kenn déggoon benn rumeur si 29 personnes, mu ñëw toog si 100 personnes di wax ak ñoom ci loolu noonu, di leen ko wax comme ni mu ko déggee. Bu fekkee ci 29 personnes yooyu mu ko déggee, fi wax ji jóge, kooku li mu doon wax nekkul. Bu ñëwee tamit, li muy véhiculer day faux ba tey, tu vois. Te noonu la demee. Voilà, àll buy sax nag kenn du ko dégg, mais garab buy daanu moom ñëpp koy yëg. Loolu moom proverbe africain la, xam nga. Ñu ne àll buy sax nànk kenn du ko dégg, tu vois. Tey jii nii bu garab di sax wala àll di sax, ñax yi di màgg, comme tey bu tawee nii, bu tawee nga jaar yenn saayit yi, da ngay jékki saay rek. Booy dem Thiès tey jii nii, boo rombee àll bi, da ngay gis foofu yëpp verte. Amaana boo 2 mois ci ginnaaw doon woon verte, donc doo ko yëg, da ngay yeewu rek gis mu commencé sax, donc kenn du ko dégg. Mais tey jii nii boo nekkoon benn garab, forcément di nga ko yëg, parce que benn garab la ci àll bi yëpp, te bi garab yooyu noonu yëpp di sax doo ko dégg, mais boobu rek buy daanu da nga koy yëg. Mooy maanaam tey jii nii benn rumeur, benn rumeur, tey jii nit dina def benn affaire, du ko jàppee dara, mu def benn affaire, du ko jàppee dara, xam nga, ça passe easy. Mais bis bu ko affaire boobu noonu di rattraper, ça va faire tellement de bruit, tu vois, ça va faire tellement de bruit que moom après daf koy jaaxal sax, xam nga, parce que bi mu koy def, peut-être que c'était da ko ñàkkaloon fayda wala dafa jàppoon ne du siiw. Après mu dem ba ñëpp jot si, ça va faire énormément de bruit. Donc moo tax tey yu bëri yoo xam ne danga koy def tamit day jar nga si bàyyi xel bu baax, parce que nit ñi dañuy wax kaa rek, mais kenn mënu leen teree kaa. Donc moytu kaa moo gën a wóor ngay moytu coronavirus. Voilà, léegi après si laay ñëw ma ne le silence est d'or an sa bàmmeelu biir meen. Xam nga foofu dama utiliser d'or ak biir, mais d'or bi may wax mooy le silence est d'or, mooy comme li ma doon wax sànq si ginnaaw, ma ne des fois noppi dafa baax quoi. Des fois ñu ne la on répond les imbéciles par le silence, xam nga. Xam nga tey jii nii am na yenn, tey mën nañ la accuser si dara, wala ñu lay waxal benn affaire, wala nit def la sax benn affaire, tey nga yëg ne nit def na la loolu, muy xaar nga réagir, nga noppi. Loolu day am lu mu ko def, day bëgg nga wax en fait, day bëgg nga wax. Moo tax des fois il faut savoir garder le silence. Moo tax ma ne le silence est d'or an sa bàmmeelu biir meen. Après ma ñëw ma ne bac plus si werante, t'as fait les bancs frère. Bi tamit bokk na si punch yu mu gën a neex si son bi. Bac plus si werante, t'as fait les bancs frère. Bac plus si werante, maanaam werante moom gars yi da nga si bëri ay connaissance yow. Werante am nga ci bac, yaa ngi si formation bi, yaa ngi si ay licence, ay master, yaa ngi comprendre. T'as fait les bancs frère mooy maanaam toog nga si grand place bu ne. Loolu moo tax nga roode ci werante, toog nga ci grand place bu ne, fu ne dem nga fa pour werante, xam nga, débat bu nekk fekke nga ko, xam nga. Moo tax ma ne bac plus si werante, t'as fait les bancs frère. Après ma ne am na ay góor yu yor langue de pute, wooye ñoo bokk heure mais dañ ëppante temps rek. Xam nga tey jii nii mën nga gis yeneen yi di tardé si yenn affaires yi. Après yow tu te dis que voilà quoi, yow boo xalaatee sa bopp rek, yow da nga naan lii nit nan la mën a passer assez de temps si yenn futilité yi, xam nga. Mais daf la ëpp temps, yéen a bokk heure, yéen a bokk foo leen dëkk, yéen a bokk même 24 heures yi ngeen di partager, mais moom da la ëpp temps, da la ëpp jot en fait, te jot baaxul. Après voilà, ñoo bokk heure bi, dañ ëppante temps rek. Après ma ne bëgg la suul tax ñu sulli, bëgg la suul tax ñu sulli la coow, dex bu nekk am na jësitam, xam nga. Na caravane circulé, xaj yi di mbow, wër di xëy wër di lekkee. Na caravane circulé, xaj yi di mbow, jëw di lekke, wër di tamit dëm, tu vois. Tey jii nii nit mooy toog mu jëw la ba doyal, mu jëw la, jëw la ba doyal, suba mu dégg ñu ne ñu ngi doon wax ci moom naan ñi ay li ñooñu di def rek la ne def y a pas longtemps, tu comprends. Après ma ñëw ma ne bu ñii di kal, ñeneen ñi ñoo ngi werante, bu ñii di xas, ñeneen ñi sante. Dernière partie bi moom c'est assez explicite, phrase bu nekk nu nga. Lyrics yi ñoo ngi noonu, voilà. Donc si vous avez des questions à propos à poser, ngeen bindal ma ko fii ci commentaire yi. Sama gaay, naka yoon bi?
Aliou mooy Dob Diop.
Loolu ma indaale, maa ngi Dob Diop nga defaloo leen ma Dob Diop, ma defal sama bopp Dob Diop. Booy, ma ñëw, loo ma indaale? Booy, maa la doon jéem a message, mais ci woo ko. Après ma ne Mysterio pour mu woo la. À quand ton feat ak Zo Dollar? Dem leen laaj ko ko, dem leen ngeen laaj ko ko, moom ci moom la des de. Moo nekk di dëbbu ndox. Gannaaw biskitu label bu bloqué ma, bàyyi leen tooñ. Ton problème avec booy, amuñu benn problème. Tey si son bi lañ nekk di wax, bu leen ma wax waxu keneen, jàpp leen ci rek. Ku ma mënul wax ci waxu son bi mu dem nelaw yi. Bon, fit ak One Lyrical ba loolu mooy géej gi am na ndox. Beatmaker, ton fit avec, ton problème avec. Bàyyi leen waxu problème lii laay wax te da ngeen ñeme kaa booy yi, bàyyi leen kaa yi. Ñu kii na man ton problème avec kan, bàyyi leen kaa yi. Waaye un feat avec Ngaaka Blindé, ah pourquoi pas un feat ba maire yi jàpp la. Waaye maire yi samay waaye lañ nag, bu leen ma jaxaseeg maire yi, dama leen di kii rek, damay waxtaan ak ñoom rek. Feat ak Ngaaka, kon nag parlons ci son bi, voilà c'est mieux, nañu wax ci son bi. Yàlla nga fi yàgg, amin waaye yàlla nañ fi yàgg ñun ñëpp. C'est quoi le projet? Bon, yéen vous êtes même pas prêt. Acte 3 bi moo ngi ñëw, te après acte 3 bi booy am na benn affaire bu grave buy waaj a xew. Yéen moom pare woo leen quoi. Tu t'inspires comment? Tu écris quand? Je m'inspire comment, je sais pas trop. Man lu may gis rek, lu may gis ci live bi, lu may dund rek laay nekk di bindaat sama texte yi. Mais j'écris particulièrement, j'écris la nuit quoi. Guddi gi laa ëpp lu may bind, voire vers 3 heures, 4 heures jàpp 5 heures du matin. Ngaaka Blindé, dem leen tëddi ngeen di wër kaa. Kaa dafa neex nag. Déggal kii, déggal kii rek, déggal kii lu muy wax. Acte 3 bi c'est quand? Ba dans quelques semaines, ah incha allah. Good job et bonne continuation. Jaajëf bro. Gaay fit yi ngeen di wax nii yëpp, incha allah bu ci mën a nekk rek dinañ ko def. Bon, lii c'est pas un son où gars yi nekk di wax lii pour kii la wala lii pour kii la. Lii c'est pas un son où nekkoon di wax ak ay wala truc. J'étais pour parler pour à toute la société. Donc n'allez pas chercher des pics wala ay trucs. Bu dee ay pics rek ngeen bëgg, am na son yu ñëw, dina am ay pics. Vous préparez quoi ak waa Def Musique? Yéen pareegoo leen sax, yéen comprendre leen, da ngeen di jéggi saa rek ay affaire di leen dal. Soo daal est-il ton idole? Man maay idole am. Juste un feat avec Matadi Bob. Dem mat mat wul sa gaay di non c'est des booy lu ma la doon wax rek, son bi nekkuma ci woon di wax ak kenn, je parlais à toute la société. Da ngeen a bëgg ay son yu am ay kañ gaayen moo ngi ñëw yéen xaar. Leer nga de, macha allah, macha allah. Waaye bu leen dàkk sama leer bu waay di war. Defal concert ci direct bi s'il vous plaît. Faju bi xanaa ma teg ko mu daw rek. Faju, j'aime bien ce son hein. Je vois que tamit yéen vous avez bien aimé le son. De gis naa ne faju bi ak acte bi yëpp ak kaa bi yëpp neex na leen. C'est bien, ça fait plaisir.
Daanu nga jubal sa bopp, liggéey la fayeeku tontu, te suuri sa posalu noonu, l'homme est le remède de l'homme.
Les sons nous font réfléchir, continue sur cette lancée. Jaajëf bro, jaajëf te.
Waaye gars yi li bàyyi leen
Bu asamaan gisul weer doyloo bi.
Xam moo précédé ABCD.
Sponsorisé bi may dugg ci rap ñu naan ma doo ci génn bi ci dugg xale dong laa ci génn.
Tama yi ci son bi ba neex na si de, saf na si sap. Dama woo sama benn tama kuy tëgg tama gaay mu tëggal ma ba xoteeku, ma raxas ko si bit bi, yaa ma gën a xam.
Géew ba di bàkku génn di raam, Yàlla tere ko liggéey ba faatu comme yàgg naa ko ba ñuy aju te juddi ba soxla yi réer leen ni asu lépp ku laaj dinaa ko angu dam leen fi jëlee man xaaruma.
Masta am ci Mais del tontu samay commentaire. MC Cissé, ah léegi tontu naa la.
Xam nañ te xam naa.
À quand ton album? En tout cas li ma leen mën a wax mooy instant yi nii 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 rek, bu fekkoon ay son mooy génn album moom, bu ma neexoon suba ma génn album, tu vois, parce que son yi ñoo ngi fi. Mais album daa am lu ko jiitu, te ñun ci loolu lañ nekk, ci loolu lañ nekk di liggéey. Léegi nag loolu jiitu album bi, buñ demee ba taxaw nag rek, on va balancer l'album. Mais en attendant, peut-être mën naa leen may benn affaire avant album, beneen affaire nekkul album, ça dépend rek, ça dépend. Album pour sûr kañ lay génn mooy wax ji, mais avant album tamit dinañ def dara. Lan la ñuy def, mënaguma leen ko wax, ngeen di xaar, ngeen bëgg kaa di quoi. Dama réer si ay lyrics, si sa ay lyrics, frère. Waaw, y a beaucoup de gens qui s'y perdent. Ah, moo tax de may jël sama temps di def ay direct di si wax, parce que mais nag son yi may bind, boo ko dégloo nga jël ko si première sens bi, si première sens bi, boo ko jëlee si première sens bi may waxee si sama ay son, di nga comprendre son bi. Comme par exemple cas bi, boo ko ñëwee nga déglu ko, nga déglu ko comme ni ma ko waxee, nga jël ko di sans ngay cherche fu gën a sori, nga déglu ko noonu, di nga comprendre lu may wax, xam nga. Mais seulement que bu ma toogee ma duggal la si biir, si ngay gën a comprendre. Voilà, c'est ça. Tegal maa ngi ci yoon bi. Tatu la ou cica? Lii du tatouage, du cicatrice, lii judduwaale la, judduwaale la gars. Tu penses quoi de la signature de Omzo Dollar bu Def Jam bi? Waaw, dama koy féliciter ci loolu noonu, xam nga, parce que je pense que c'est le premier artiste sénégalais à être signé à Def Jam. Man bind naa ko sax féliciter ko, xam nga. Donc voilà, c'est une chose à saluer et beneen pas la tamit, beneen pas la ci rap Galsen en fait pour yenn nit. Donc voilà, c'est un benn affaire boo xam ne dañ ko war a saluer la, et moi je l'ai fait et voilà, je l'appuie fort. Bul yàkkamti, game bi du course de vitesse, marathon la. Yeah, tu as vraiment raison. Fit avec one pare ko leen sax looy waajal yow ak Hakil, yéen pare ko leen, seetaan leen rek. Suñu fierté from Bambilor, yaa zone 7, see you. Ñi wër ga seen xol seen xelu crop top pour tournée internationale. Ah, bëgg naa ko de, incha Allah, mais pour ça faudra nga liggéey national, faudra nga prouver ci plan national ba pare, donc tu pourras aspirer à faire une tournée internationale. Neex na trop nga koy wax nii, mais faut pas aussi se leurrer, waroon nax sa bopp aussi. Fi mu toll nii dafa guma fi lu tax may war a mën a def tournée internationale, donc foog ma def tournée nationale ba pare. Man ce qui m'a aidé à la vidéo de Rimsey. Ouais, Rimsey il est fort, Rimsey il est fort. Dafa jëlee ay affaires yoo xam ne man sax waxuma ko, xam nga, il a compris le son te voilà, il a bien détaillé là-dessus. Rimsey, c'est un bon. Ça. Waa bind ma ci suuf manita may ma ko. Waaw, naa ko teg léegi. Genre émission dina neex ba c'est pas envoyé ma lien bi après ma xool comme loo may wax. Mënuma toog journée te duma déglu fajo bi plus de 10 fois, ça fait plaisir. Groupe WhatsApp bi lu tax.
Si wax groupe WhatsApp bi ba man nag sama problème mooy sama WhatsApp bi comme guerre dafa tuuru bay tox, mooy loolu. Amaana du ma gis sax yenn message yi, billaahi du ma ko sax gis. Am na ay nit ñoo xam ne nag duñ comprendre loolu, dañ ma ciy mere wala affaire yooyu noonu, mais billaahi des fois sax du ma nekk WhatsApp, des fois sax damay quitter WhatsApp bi, mooy loolu. Donc Instagram laa gën a actif, de la ma bind Instagram. Instagram moom sax li may tontu ay message foofu moo ëpp. No pare nga tëbu yow, amul question yi important wala tooko. Bon, sama gars yi, en gros c'était ça hein. Donc voilà, kontaan naa ci ñëw bu ngeen ñëw ci direct bi. Bon, dans quelques semaines incha Allah, peut-être dans 2 wala 3 semaines, acte trois bi dinaa leen ko jox incha Allah. Et quoi d'autre? Dina am na yeneen affaire yuy waaj a ñëw nag après acte trois bi peut-être, mais ay affaires yu vraiment ñoo xam ne mooy loolu. Donc je peux pas trop avancer là-dessus, mais voilà, pare leen quoi, incha Allah. Donc maa leen di bëgg yéen ñëpp. One love, c'était Authentique Zeus, borom saltel fépp, borom exam, borom ka, borom faju, yéen a ma gën a xam.